Trouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.
Sa Thiès, nuyu naa la.
Waaw Beuz, maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, alhamdulilah, ñi sant Yàlla bu baax.
Ñu bàyyi la nga nuyoog Sénégalais yi.
Waaw, maa ngi nuyu sama mbokk sénégalais yëpp ak monde entier, di nuyu sama bépp xarit, sama soppe ak axlu làmb yëpp, rawatina ñi nga xamante ni ñi ngi suivre sa site internet bi nga xamante ni ñu ngi ci gis yu rafet, image, kàddu yi, stra daal, lépp luy làmb, discussion yi baax yëpp, ñu ngi ñuy ñëpp daal, wax dëgg Yàlla.
Si internet bi léegi télévision la dañ koy am ci Canal Plus 361.
Waaw, parce que internet bi gën a yaatu léegi sax par rapport ak télévision yi.
Macha Allah.
Waaye
Mais Salif, lii mun naa ne du chance, mérite la. Nga démarré ñefe di ñefe ba léegi nga war a bëri couronne, combat royal. Tey ban sentiment la lay def sa jaar-jaar? Yan anecdote nga ci mën a jox? Lan nga ci fàttaliku fi nga yegg si nii?
waaw, d'abord dañuy sant Yàlla baax a baax a baax, ndax am naa gis naa tamit ñoo xamante ni peut-être gën nañoo ko yelloo sax pour bëre ko, mais comme Yàlla may na ma chance boobu ma bëre ko ak Modou Lo, maa ngi ko ci saluer tamit, parce que tamit moom mooy tête de file bi nga xamante ni tey moom moo jiite ñëpp ci axlu làmb. Su ma choisir aussi pour ma bëre ak moom, kon dama koy remercier ci côté boobu. Chance boobu nag ba ma jox, kon li ma war nag mooy ma dem liggéey ànd ak samay mbokk, focus ci combat bi bu baax a baax baax, ba lu mu laaj ma jafe ko pour ma mën ci am ndam.
Combat bi lu mu laaj nga def ko, lan la combat bi laaj?
Combat bi lu mu laaj mooy liggéey, focus, xam nga, xam li nga bëgg, xam li nga bañ, xalaat bu baax a baax a baax. Am na ñoo xamante ni ñi ngi sa ginnaaw, ñi ngi sa kanam, bëggoon nañoo bëreeg moom aussi tamit. Am na ñoo xamante ni ñoom bëreeg moom rek lañ bëgg, rawatina li mu yor moo tax, parce que mu bëri adversaire. Kon loolu nag bu ma Yàlla cëralee ba ma yegg ci war a bëreeg moom, dama jéem a def sama kent laay kàttan aussi tamit ci wàllu entraînement, staff bi vigilant, focus ci lépp lépp loo xamante ni day gagné làmb ji rek, war ma cee bàyyi dara.
Pourtant li nga indi woon Zarko dafa xeere, dafa wow koŋ, mais est-ce que da nga jàpp ne loolu doyul contre Modou Lo?
Non, c'est pas même chose, c'est pas même chose.
Luy différence bi?
Différence bi, Modou moo gën a nekk mbër, moo gën a xarañ, moo dàq bëre, moo gën a mature quoi, moo gën a saf mbër aussi tamit.
Est-ce que mus nga am adversaire bu gën a dangereux Modou Lo ci sa carrière?
Man nag benn esprit bi ma yor, man kenn danger wu ci man. Man esprit boobu laa chaque fois. Man damay jàpp chaque fois man maa war a gën a dangereux sama adversaire.
Yàlla dogal sa grand frère muy Balla Gaye 2, dëgg la bëggul ñu koy tudd sax ci combat bi, ndax Balla Gaye dafa am yoonam, Sa Thiès am yoonam, te fi nga agsi nii du tekkiwul ni yaay frère Balla Gaye 2 moo tax nga agsi. Liggéey moo tax Modou Lo jël la, résultat moo tax Modou Lo jël la, mais Yàlla dafa dogal nga ngemb Balla Gaye ñaari yoon mu daan ki nga xamante ne mooy Modou Lo.
Waaw,
Ñaari yoon yi Balla Gaye daan Modou Lo, ban jàngat nga ci am yow?
jàngat biñ ci am mooy fier nañ ci, parce que combat boobu boo xoolee ba muy am coow li bëri na, kii moo mën, kee moo mën. Yàlla def na ndam li féete na kër Balla Gaye deux fois. Ci tànk yooyu nag la ñuy continuer yokk ko rek, gën cee focus ngir troisième bi gën ñoo mën a yomb. Waaw, loolu daal xam naa ni.
Est-ce que ñaari combat yi permettre la nga gën a xam kan mooy Modou Lo?
Non, ci li mu yor moo ma gën a permettre sama ma xam ne kii Modou Lo, parce que li ko fi andi aussi tamit du caaxaan, du feñaak moo ko fi andi aussi tamit, liggéey moo ko fi andi ba tax na mu téye li nga xamante ni moom la ñëpp soxla.
Liggéey boobu nag ba li ko fa andi ba yegg si fii tey, dama jàpp ni moom laa war a gën a liggéey lu gën a pire loolu pour mën a tenir tey li nga xamante ni mooy Modou Lo. Waaw, xam nga làmb moom moo bindee noonu, ñii dañ lay bëgg, ñii xama façon conseil bu ne di nga ko gis, mais du tee ñun li ñuy def moom dinañ ci liggéey, dinañ ci focus, te aussi dinañ ci pare ci lépp, parce que tamit du ñu toog ba combat bi ñaan ñi ngi waaj, dinañ pare ci lépp balaa ñoo dem ci combat bi. Mais t'inquiète, kenn ku ci nekk da nga koy bàyyi ak sa xalaat, parce que tamit loolu moo tax nga xam loo xamul aussi tamit. Waaw, du ñàkk ci làmb.
Sa Thiès saa yu ñu ko séentoo bëri day ñëw xeex ak adversaire am. Est-ce que tey combat bi mën nañu séentu Sa Thiès ñëw dëggal boppam ci xeex bi diggante moom Modou Lo?
Waaye bëre dóor lañ wax ci bii. Waaw, sam premier.
Mais jàpp na ni moom niveau am ci boxe amul kenn ko am niveau boobu ci làmb.
Non, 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 parce que làmb du ay yooyu, parce que basé wu ci loolu, parce que làmb dafa xaw fiir buzz de fi mbirum làmb rek la. Boo xoolee Modou Lo xeexam bu njëkk ba ak léegi sax c'est différent. C'est différent. Bu njëkk ba xeex correct lay xeex, mais lay xeexu mbër lay xeex.
Day kii rek détendue lay def.
Waaw, day waaw.
Da mel ni kon étudier nga ko bu baax a baax ah.
Ah, bien sûr, bëri ma lu may seetaan làmb, mais xam naa ku ci nekk sa qualité aussi tamit, xam naa lii sa fort, xam naa lii faible am.
Mais est-ce que jàppoo ni Modou Lo bii nii moo ëpp doole Modou Lo bu 2010, bu 2011, bu 2012, wala jàpp nga ni Modou Lo bi jël na âge?
De toute façon bu doon sama sago daal mu bokk ci combat yi mu gën a pare, état bi gën ci état am, forme bi gën ci forme yi bëgg naa bu doon sama sago su may bëri ak moom mu am ko, man tamit ma am ko, parce que dama bëgg su ma koy daan ñu xam ne carrément fu mu gën a paree fa laa ko daanee.
Maanaam lay ngay bañ daal.
Waaye loolu moom bëgguma ko, bëgguma combat bi ñu aj ko, bëgguma dara ñu pousse ko, ñuy bëgg chaque fois rek.
Amul blessure, amul dara.
Voilà, sans blessure.
Macha Allah Salif, mais nag am na leen loo xamante ne bëgg nañ la ko laaj. Gis nañ combat bi nga ànd ceeg dal, ànd ceeg professionnalisme, parce que itam jóge ngeen fi nga xamante ne moom mooy Sénégal, ñëw si fii Canada. Vraiment yow ak mbër yi Balla Gaye, Ada Fass, Ama Neex, Bakar yi ñëpp ngeen sekki jàmm, wane professionnalisme, wane ni que yéen ay ndaanaan ngeen. Déjà loolu lan ngeen ci mën a wax yoon bi ci Canada?
D'abord c'est la première fois comme lu mel ni am fi aussi, yow lañ ci félicité baax a baax a baax a baax ak promoteur bi nga xamante ni mooy Baye Ndiaye. Mais man d'abord dama naan lii c'est pas première fois, parce que ànd yàgg nañu àndi voyager, mais chaque fois suñu mag yi dañ daan jox bon exemple, mi Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Bombardier, xama Boy Niang, Ama Baldé, ñu ñëpp dañ daan topp seen ginnaaw di jéem a xool ñoom li nga xamante ni ñu ngi koy defar mii gën a jëmbal làmb. Mais d'abord ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, bu weesoo làmb wax dëgg yàlla on est ensemble. Ndax boo xoolee kenn ku ci nekk bu xewlee naka sul noonu say mbokk mbër ngay gis dañ fay jiitu. Kon yaakaar naa nag affaire yii moom suñu rôle la, te lu rafet la aussi tamit, parce que tamit suñu rakk yaa ngi ñëw, te lépp li ñuy def tamit buñ ko gisee mu rafet ci ñoom rek dinañ ci mën a roy. Mais bu ñaawee tamit xam nga day xaw a doy waar, mais rafetal nañ ko wax dëgg yàlla macha allah ci côté boobu.
Modou Lo itam li nga doon séntu ci moom gis nga ko bi nga ko gisee ne ko jàkk jàkkaarloog moom, est-ce que gis nga ni mu ngi ci wala dafa yéex wala li nga doon xalaat daal, est-ce que gis nga ko ci moom? C'est la première fois ngeen nekk yi ñaar ci position bi tegante.
Waaw, c'est la première fois, waaw, c'est la première fois.
Lan nga séntu woon ci moom ak loo gis ci moom?
Waaw, naay sawar na, gis naa ni xam naa ni peut-être sawar na ci combat bëri ci, mais man it noonu laa ci sawaree aussi. Waaw, loolu moom am naa ci mbégte daal.
Nga gis mu ñëw ba sa diggante ñaari tànk yi di shadow
Waaw, gis naa muy sado, waaw, ma xool di ko xoolaat rek, loolu dara.
ak mu lay natt aussi,
Waaw, di ma natt, waaw, ma rombal ko rek.
mais gis nga ni xooloo ko benn yoon ci biir bët, lu waral loolu?
Non, xool naa ko, xool naa ko, mais d'abord man li ma intéressé woon rek mooy wax ji, li ma war a jox ak li ma ko war a dénk. Ba bis ba nag ama yàlla may ma ndam, mais ci ndam loolu nag moom dinaa ci jéem a def lu ma mën. Waaw, li ma denc moom asu dama koy teg nii, mais li ma mënul dinaa ko jàngi. Waaw, d'abord combat bi laaj na lu bari, li mu laaj nag mooy xam nga entraîné waat rek, mais dinañ jéem a xool li nga xamante ni mosuñu koo def, comme dem nañ dinañ dem voyager, jéem a yokk suñu mental.
Kon combat bi da nga ci bëgg a tukki voyage.
Incha allah, waaw, dina gën a cee génn waaw.
Macha Allah. Mais su bu ñu desee tuuti ci face to face bi nga xamante ne moom moo am ci centre bi, Modou Lo mu mel nii daf la préparé ak ay supporters am, mu mel ni sax dem leen ba yow sax nga xaw a calme. Li nga ko bëggoon wax yëpp dafa mel ni waxuloo ko ko, ndax ni mu la noyé ci supporter keroog ci bés boobu noonu. Ah,
Waaw, d'abord dañoo ñëwoon fii xam nga dénkante kàddu, mais am na fi supporters yoo xamante ni ñu ngi fa woon aussi tamit, bëgguñu woon mokkal leen loo xamante ni mooy loolu, mais da nga leen di comprendre, xam ni xam nga dañoo ñëw xam nga supporter seen mbër aussi.
saa yoo waree wax ñu wóoxu la.
Li seen mbër war a wax Sa Thiès moo leen intéressé, mais li Sa Thiès war a wax seen mbër intéressé wu leen.
Mais Salif, nan nga jàngatee supporter Modou Lo yi fii ci Montréal?
Waaw, naa instant dama bëgg nag ñu gunge ko ba jour combat bi la 5. Loolu moom mooy li ma gënal, parce que bu doon suñu sago, man bu doon sama sago en personnel, Combat bi day bokk ci combat yi gën a fees. Te xam naa ni waa Guédiawaye moom dinañ feesal seen côté ba mu fees. Te bu waa Parcelles desalee aussi ñoom nañ jël li ñoom. Loolu moom lu ma wér la. Mais lii tamit moom la ñu soxla ci supporter. Fu mu xewlee ak fu mu mën a nekk ngeen ñëw soutenir ko, taxaw ko, xam nga dana gën a mën a am ci moom, moom it dina am confiance daal.
Mais dafa mel ni bu nekkee da ngeen dem France ak États-Unis, foofu moom waa Guédiawaye foofu la ñu xaw a bëri de.
Non, foofu moom dëgg yàlla mooy loolu. Comme dañ ñëw njuuj bi waaye fee moom dañ ñu fa njuuj moom.
Ñu bëri jàpp nañu supporter bi ñu taxawee moo tax Sa Thiès calme keroog.
Non, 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 xam nga rek parce que tamit Beuz li c'est la première fois mu am. Kon tamit il faut ñu wone bon exemple suñu diggante, il faut ñu rafetal ko ba bu ëllëgee buñ fi waree ñëwaat mu yomb ci ñun. Waxuma sax war a ñëwaat, mais nit ñi ñooy namm di andiwaat yu mel nii fii. Te loolu maa ngi la ci félicité bu baax a baax a baax a baax. Dëgg yàlla. Xam nga rafet na, du sama ennemi, du ma ennemi am. Moom moo may xaalis, maa ko may xaalis. D'abord kon lépp li ci am da ko rafetal. Lii métti ak lii métti, lii ñagas ak lépp moom nañ ko bàyyi ba le 5 avril incha allah rabbi. Loolu moom foofu la ñu Sénégal di xaare.
Waaw, léegi dama bëgg nga dee ma yow lan nga ko bëggoon wax loo lu ko kenn mus ta wax, parce que ba léegi ñu dégg ñu ko.
Waaw, denc ba léegi du ma la ko wax, dinaa ko wax muy dégg. Waaw, loolu moom waxam la, du sama du sama du sama du samay.
Lan nga ko koy wax? Xanaa da nga koy kot ci aéroport bi.
Non, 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 damay bàyyiwaat, xam naa ne yeneen dina ñëw. Su boobaa dinaa ko dénk kàddu yooyu mu dégg.
Da ngay bàyyi ba fu waa Guédiawaye xewlee nga dénk ko kàddu yi ko bëgg.
Voilà. Duguma la ko jottali, bàyyi ma jox ko ko direct rek.
Macha allah.
Voilà.
Bu combat bi doon suba, pare nga?
Waaw, dina ma neex, dina ma neex dëgg yàlla, ndax xam naa ne combat bi moom combat bu neex la war a doon, te bu neex lay doon nag. Waaye
Lu tax muy doon combat bu neex?
parce que ay attaquant lañu, Messi Chris la, Barça Real la, man la Chris.
Yow yaa ci kan? Est-ce que Modou Lo moom du Messi mooy joueur am sax? Est-ce que Modou Lo farul Barça?
Waaw, moom ka daa mel ne catalan la. Moo tax ñu ndoro coupe bi ñëw.
Macha allah. Ah, am na lu ko wax yu ko Balla Gaye doon wax de. Ah, ne ko mënoo ma tere ma def la li ma la bëgg a def.
Mooy lan? Waaw, jeex na.
Maa la ëpp doole, maa la nangam nangam, loolu yëpp dafay ñëwaat.
Non, lu gën a pire loolu dinañ ko andi incha allah.
Ndeysaan. Sa Thiès, boo amoon looy tàggoo waa Sénégal, tàggoo ko waa Montréal, di leen dig daje.
Waaw, loolu moom lu ma gëm la. Waaw, d'abord maa ngi remercier bu baax a baax waa Maria bi ñu fekk fii di Canada bi ñu nekk, ak ñi nga xamante ni aussi tamit xam nga ñoom Mohamed, gars yi nga xamante ni chaque fois man mii sax su may génn ñoom ñoo may yóbbu fu mu mën a dem. Félicitation tamit encore yow une fois, félicitation Baye, ñi ngi rafetlu lii, mais maa ngi lay ñaanal yàlla dooleel la aussi yow ak promoteur bi, ba ngay tëgg say làmb bopp di ko fi andi, bay tëgg sax ay làmb ay extérieur fu mu mën a doon. Baye tamit di yóbbu signature fu ne bay moom mi tëgg làmb comme dop. Wax dëgg yàlla rafet na trop, maa ngi koy rafetlu nag parce que fier la aussi tamit man ma njëkk cee bokk. Loolu moom du li waa ji waxoon kii la am na nu nga ko waxee daal, histoire la, voilà histoire la. Kon li histoire la boo xamante ni tey du mus a deñ si àdduna, te histoire la boo xamante ni man dama ciy bokk, yow mi ko waral da nga ciy bokk, Baye da ko ciy bokk, Modou da ciy bokk. Kon nag alhamdulilah, ñu ngi sant yàlla baax a baax, di ñaan yàlla rek yàlla yóbbuñ ci jàmm. Man Sa Thiès maa ngi ñaan yàlla may man ndam ci ko Modou Lo, di woo ñëpp rendez-vous nag ci bis yi ci topp ak bala 5 incha allah, bu kenn bàyyi.
Boo amoon message booy lancé Modou Lo, jàkkaarloo caméra bi, di am kàddu boo koy dénk, lu muy doon?
Waaw, di ko wax Modou, yàlla na nga wér bu la dara jot incha allah. Ñëwal nga def ni nga daan def, ma def nu ma daan def, dinaa la duma naa la daan, du yàgg dara.